Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ci réew mi nga baax, bari personnalité, mën na defar, mën a ñaw.
Ndeye, aca aca, accolade ko. Ñëwal nga accolade ko.
Ii, sama waa ji yaa sañse. Mbuus mi laa bëgg mu teg ko mbuus mi. Waaw, day toog di solo ko. Waa Ndeye Ndiaye, sañse nga nag si Alassane. Waa sa jongo ma. Sama waa ji dafa baax de, moo ma tax a déplacé wu Dakar ba Thiès. Nit ku am personnalité la, nit ku baax, nit ku mën a wax lu rafet, nit ku mën a ñaw. Boo koy seet ba ci Ndeye Ndiaye mii. Barki Seydina Mohamed, jàpp ko. Kii dama koo naw ci benn côté. Ba pare du yàq naw leen. Gis nga ku muy àndal dalay def ni boppam. Dafa am fu ñu jaar man ak moom fu garaaw. Mu wax ma wax yu rafet yoo xam ne si laa ko jàppee, xam ne kii du yàq nawle. Barki Seydina Mohamed. Buy ànd ak yow day jël sa xol ak sa xëtër ak lépp jox ko. Man du sama xarit, ànduñu. Mais nit ku baax la, ma xam ko ci internet bi, ñu séq liggéey man ak moom. Ma woo ko di ko expliquer, mu ne ma non non, dugg na fii di defara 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 defar ba man mujj gi du ma jàpp, dama koo baax. Yaa baax, yaa am personnalité. Yow xam nga ni boo xewlee ma paas, ma jël sama oto, chargé ko essence, jógee Dakar ba Thiès ñëw. Man du ñëpp a ma yëkkati, du ma dem ci kenn, lijjantiwuma kenn, mais yow nit ku baax nga, nit ku bari valeur nga, nit ku bari personnalité la, bëgg jëkkëram, yam ci jëkkëram, jëkkëram rek ko ñor. Alsa.
Kon Ndeye Ndiaye bi ñuy gis ci télé bi, yow xam nga beneen Ndeye Ndiaye bu dul boobu.
Kii dafa baax. Yow man ku ma la ne baax na rek, xamal ni baax na.
Li ma bëgg a wax mooy boo jaxasoo ak moom da nga gis yeneen jikko.
Barki Seydina Mohamed. Kii boo ko gisee ci internet muy wax, danga naan kii dafa pànk. Waaye boo rofanteeg moom, nekk ak moom, dangay xam ni kii li Ndeye Ndiaye di joué nekkul ci jikkoom. Dafa ragal. Man maa la ko wax. Man duma waxantu. Dafa ay millions ma liggéeyal ko, ma gis lu ma naqari, ma woo ko. Mais geste bi mu def ak defar gi muy defar naa ma non non, defal nii, defal nii, defal nii. Te tey bu doon sax xale yi léegi si dañ la naan waaw, diw lii, diw lii, diw lii, mais dafa defar ma xam ni kii nit ku baax la. Barke Serigne Touba Mbacke, jaan ci pax mën na nekk ak moom, parce que tegle naa semaine di ko yendu ak moom, di liggéey ak moom, mu nekk nit ku am personnalité, nit ku baax, nit ku bari valeur. Man du ma ne kenn yàllaa ngi nii te gisuma ko. Man lu ma yëkkati yombul. Démb dama demoon Viviane ba, dama sonn. Tey moom moo ma tee dem Viviane ba. Ba pare tey am naa yeneen programme, moom moo tax ma wàcc ko ñëw. Même bu ma fiy def place damay ñëw mu gis ma, parce que nit ku baax la, nit ku mën a ñaw la, nit ku am personnalité la, nit ku bari dignité la. Moo ngi nii toog. Xam nga nit dinañ la jox róor, nit ñi foog ni róor boobu yow noonu nga mel, melul, yorul sax jikko jooju. Man lu ma la wax si Ndeye Ndiaye mi takku ko téere. Barke Seydina xam ma toog ak moom, joué ak moom, yendu ak moom, fuu mi du ma bàyyi ma fen, xam na li may wax. Ndax bu ma woowee jotuma, fuu lay woo. Fuu ne ma Ndeye Ndiaye mii nit la, kii ku baax la. Moo tax nit kenn du ko jugé, nit kenn du ko jugé.
Mais maam, yaa ngi wax ci Ndeye Ndiaye, mel ni cofeel bi dafa bari sa diggante ak moom. Lan la la defal loo xamante ni lu remarquable la ba tax na nga jàpp ko, téye ko?
Xam nga kii lan la ma defal? Xam nga jamono ji ñu nekk, nit ñi dañuy jayaate, du ñu wax nit dëgg. Te booy ànd ak nit, ànd nu ñu koy waxee, ànd jayante la, tàqalikoo jëwante. Dañu dund ma ak moom ci lu ma la wax nii. Ma woo ko mu rafetal. Est-ce que xam nga li ma la wax? Mu rafetal. Te tey bu doon keneen day yàq, danaan diw ah noonu la mel, kii ak a bon ak a def nii. Mais dafa defaral ba ma naw ko. Ni moo tax ma xam ni kii kuy ànd ak moom, boo teewee da ngay rafet, boo wanee ginnaaw da ngay rafet. Nit noonu lay mel. Te damaa gis ci moom jikko yooyu. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaab, dama dund ak moom loolu.
Moo su ma déggee dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni dañuy ànd ak Mame Ndiaye ndax succès bi mu am, am ñoo xamante ni dañuy ànd ak Ndeye Ndiaye ndax xaal alal bi mu am kii maam. Am na ñoo xamante ni ku nekk am na lu muy wut ci ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, waaye Ndeye Ndiaye dafa ñëw wane fulla ak fayda ak kóllëre, tax na nga jàpp.
Ndeye Ndiaye, li ma la wax déggoo ma, du sama xarit. Dañoo séq liggéey, mu génne xaalisam, dugg sama oto, Génne maletu xaalis fay ma man. Liggéey laa séq ak moom, ñu signé man ak moom contrat. Mais dama ko naw ci liggéey boobu. Parce que boo ko séenee ci internet bi wala théâtre muy wax, danga naan kii dafa bangam. Mais boo jëflantewul ak moom doo ko xam. Ma jëflante ak moom, mu nekk nit ku baax, nit ku bari valeur, nit ku bari personnalité. Man duma waxal kenn ni Yàllaa ngi nii te gisuma ko. Man benn xale lijjantiwu ma, benn xale faalewu ma xale. Man xale duma may lu ma amut. Ndax bu xale yi xëyee damay xëy, bu ñu wàccee day may liggéey. Ñoom bu ñu wàccee man damay liggéey continuer. Kon kooku faalewul kenn. Mais kii kenn la ci àdduna, man maa ko wax. Du ma seedeel kenn loo xam ne nekkul ci man. Barke Serigne Fallou Mbacke.
Tey nga dégg kàddu yi Mame Ndiaye wax, mu jógee Dakar, déplacement ak dérangement, ñëw ba Thiès.
Baax na.
Ñëwal la ci sa xew, yëkkati yi kàddu yi témoignage. Lan nga ciy def?
Waaw. Man damay wax ni dafa baax rek. Comme li ma wax sànq, dafa baax rek. Ndax ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm. Te lii nii mënoon naa koo sekk ak moom, mu nëbb ko, téye ko, bañ koo wax. Te bu boobaa tamit dara, ndax moom it li ma sekk ak moom tamit man sekk naa ko ak moom. Gis naa ne moom it am na personnalité te respecté na kàddoom. Ndax liggéey lañu sekk, may def kër Ndeye Ndiaye si ak Raf Prod Sénégal. Ku ne xam na ma ak Raf Prod. Clara di PDG bi di sama nit, ku ne xam na ma ak moom. Ma koy def, mu jël lépp teg ko sama loxo ne ma ndey kër Ndeye Ndiaye bi géré ko. Ma gis ko ci, sentir ko ci, ma woo ko. Ba ma ko woowee, mënoon naa rejeté wala mu wax ma benn wax boo xam ne, ndax fii bari na fi, ndax nit ma mën nga génn benn génn rek yéeg succès. Mu yéeg sa dënn, poñe say wen succès, tax succès dafa garaaw. Te macha Allah dalu ko, dani ma carrément ndey damay ñëw. Mu nelaw ba guddee tëdd, ma yee ko fajar, laaj ko fu wa ngi nii, duma bàyyi ma fen. Mu taal otoom ñëw tourneel ma ba ma pare ci moom, mu dem ñibbi. Te loolu ku am personnalité, am classe mënu ko. Ku ko amul mënu ko franchement. Ndax loolu dama ko cee téye, billaay wallaay taalaaxe. Mu ñëw liggéeyal ma normalement. Alsaan sama jëkkër sax da koy wax, ndax mënoon naa ni tardeel tournage bi wala mu toog ba heure bu ko neexee du ñëw, ndax loolu bari na fi, mais defu ko. Yëfi professionnel la def. Te macha Allah loolu tamit dama la cee naw, nga nekk nit ku baax tamit, may gis say baax baax. Te àddina moom mën nañoo xaw ma nuñ koy waxee, tëj lépp ba mu des gémmiñ. Man sama gémmiñ du ma ko, bu ma nit defalee lu baax dama koy wax, lu mu ma defal moo tax ma wax ko. Waaw, soxla naa ko, ñëw na liggéeyal ma normal, awma ci problème. Dama la ci sant di la ci gërëm, wax dëgg fa Yàlla. Yaa ngi ni jóge ba Dakar tamit ñëw si sama bis, bu la neexoon bañ ko mu bañ laa dal, du dëgg.
Mais Ndeye, dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di demalante. Mame Ndiaye am na fi ay événement, yow nga jógee Thiès dem fekk ci ko Dakar. Tey aussi tamit mu fay la li nga xam ne yow yaa ko ko lebaloon, ndax dafa mel ni seen relation dem na ba daanaka liggéey ak liggéey, ñaari nit yuy liggéey seqatoo leen ko. Da ngeen dem ba familiariser wu seen diggante.
Waaw, mais dafa am xewle programme am, woo ma booba feebar naa tam tamit moment yooyu, mais dama ne mënul, du ma mën a bañ a dem, ndax kii li ma ji la. Déggoo li ma la wax, nit benn affaire la lay defal nga téye ko, te man damay téye nit. Benn affaire nga may defal bu ndaw, ma jàpp la ci. Mënoon naa ko woo 22 appel du ma jël, du dëgg. Ma woo ko mu jël ma ne man nday maa ngi ñëw. Des fois ma ko jotul, fu mi laay woo, wax na dëgg, te bu ma jotee fu mel na ni moom laa jot ci saa si, mu ni man nday maa ngi nii di ñëw, ñëw liggéey demaat. Waaw, dama lay sant di la gërëm. Ba nga xewlee sa Kas Rajo, ba nga ma woowee lépp laa bàyyi, ma ne damay ñëw force, ndax li ma ji la mi ngi noonu.
Dëgg la, merci.
Kontaan nañu. Mais sañse nga nag kii
Jama moo jaay ci.
Waaw.
Waaw. Laxaat laxaat ALG looy laaxatu.
Mais Ndeye, mën nga jóg jugal.
Ah, ma sol.
Mais boo jug da ngay ànd ak maam tamit dafa sañse.
Maam sañse na de. Yow sama daal
defar bopp bi kaay ñëwal.
Non, non, xaar wóor ma bébé Ndeye.
Nañ arrière jël bi, waaw. Ñu fàllu. Aja.
Waa Ndeye Ndiaye, sañse nga. Moo la ñawal?
Moo ngi nii taxaw.
Ah, moo la ñawal lii. Waaye doo ma ñawal ci lii. Ah, mënu ma ko defal vidéo, dama ñawal rëkkal ma, ma defal ko vidéo. Ah, AMC mi mën na kat. Kañ nga may rëkkal yow AMC? Lii nga ñëw ëpp na de. Yaa mën kay. Eh, ñëw fu jox ko sa numéro gaaw.
Xoolal, waa Dakar ñu bari da leen di ñëwal.
Yaa mën na. Bii robe musuma ko gis. Fii nga dëkk Thiès di ñaw lii. Thiès di ñaw lii. Mbaqul.
Ciseau bi mbaqul, ñaw bi mbaqul, poignée bi mbaqul, yaa mën. Mën nga.
ALG.
Maam Ndeye, xool ñu.
Macha Allah.
Maam, toog leen ngeen def benn photo rek. Wala ngeen taxaw, ça dépend.
Bébé Ndeye, xam nga nu ñu koy defee rek.
Waaw kay, defal ko vidéo.
Sol dàll yi bu taxawee.
Ndeye Ndiaye, boo gisee Serigne Sall.
Xool lumière yi nga yëkkati, lumière yi.
Xàmme na ma de.
Lumière bii
Ma ana sama ñaw bi, lu lan la ci wax? Man ko dina la ko indi.
Baak Serigne Touba. Damaa gis rek songu ma.
Lumière bi ne suñ ginnaaw.
Ñii ñëw nañ sax. Clara ngi noonu.
Clara ñëw na, mais benn vidéo rek.
Clara daa demaatoon ba Dakar.
Déedéet, fii la
Day def benn vidéo rek. Da ngay gaaw vite fait. Ana Clara?
Mun na kii de.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu di yegg.
Mais vidéo yi rek nga ci am.
Xool leen ñu ngeen defal ñu benn photo yéen ñaar rek ensemble. Kottante leen.
Oh.
Ah voilà, merci beaucoup.
Macha Allah.
Oh, lii rafet na.
Kenn mësul.
Maam Ndiaye.
Oh, c'est joli.
Yàgg naa laa dégg bëgg.
Ndeysaan.
Merci.
Yaay muy sama yaay.
Ah, mooy sa yaay, ndeysaan.
Tonga.
Yàgg naa laa dégg bëgg.
Ah, dëgg la.
Te dama laa lay déggee. Kaa fa tubaarkaala mu di la suivre fu mu toll.
Sa benn compte bi sax sama ami.
Xale bu jigéen.
Madia Style mooy Madia Style.
Disquette sëggal.
Waaye mën nga nag. Ndeysaan nag, yaa mën nag.
Jama moom may kër.
Maa ngi lay maquillage nag.
Man kay foog nga Ñëwal.
Dina ñëw ba Dakar. Laala la make up ba am jom.
Damaa summeeku woon sax bay bëgg a sol yére. Day Njaay mii.
Suñu yaay bi li muy wax am na solo de.
Dama déglu li may wax.
Soxna si. Déglu
Damaa summeeku woon sax bay bëgg a sol yére ndax suñu délégué marché dafa xewle tey. Biig laa demoon kër Ndeye Ndiaye. Kon may ñaan ci Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Seen ànd bi ñuy ànd, yal na leen Yàlla seexlu ci cat. Bu dee doomi tarixa Seex Ahmed Tidiane la. Su nekk ci tarixa Seex Ahmed Tidiane. Mu bokk ak maam borom Touba. Yal na leen Yàlla lafal cat.
Amiin.
Kii nag sama doom la di jama. Mooy sama taaw. Mu ànd ak Ndeye Ndiaye ñu nekk ay xale. Di ànd di bëggante di bëggante. Ba léegi si. Ndeye Ndiaye nit ku baax ku mu am indil na ko jam. Lu mu xam ci lu baax ñëw na daw. Su boppam mettee sax lalu jama bee la koy tëddee si. Xoolul kenn, gisul kenn ku dul jama. Bëgg jama def ko doomu ndey. Musuma dégg ñu werante. Fii de saloom la. Doomu aadama bu nekk fii ñëw. Waaye moom mii ni ma ko def ci sama xol. Parce que Sëriñ Babacar Sy ma yaakaar. Def ma ko kenn ci benn xol. Ndax nag moo ko moo ma ko ji, moo ma ko won. Bët ba muy xool yaayam moom la may xool. Kon yal na ko Yàlla lafal cat. Lu muy jeex ci sëyam moo ko xam, yal na ko suñu borom won. Ndax bëgg na jama, teg na ko place, fonk na ko. Jamaa xutti moo ñaw lu mooy def lépp. Waaw, lu mu bëgg a def sama yoon nekku ci.
Dara ump ma ci.
Jama lépp yow la. Xew yi li muy rëy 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 lii lépp jamaa ko def. Yow nag Njaay Jaata.
Waaw.
Ñaw yëpp sama loxo
dañ lay ñaanal Yàlla. Yàlla xëcc saw fan.
Amiin.
Ndax nag booy ànd ak xale mu rafet ci yow la. Ndax seen ànd dara ñaawu ci. Man ba ma la dalee dégg xaw ma woon di nga ñëw sama kër gi yéen. Ngay def lu baax, di wax lu baax, di leen digal lu baax, dugaloo leen ci lu bon, digaloo leen lu bon, ba ma xoolee leen ci kàmb. Toujours def leen ni def leen naa ngeen di wax. Te lépp lu baax lay doon. Kon yal na Yàlla fay. Yàlla doon leen sutura. Làq leen fa yàq eggul. Kontaan naa.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Maam kontaan naa.
Maa la gën a kontaan maa waaw. Fu jox ko sama numéro. Xanaa nag di ngeen wàcc seen caméra yi pare nañ. Doo leen fi caméra waat.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.